Alhamdulillahi jalla min qaa'il: yaa ayyuha alladina amanu stainu bissabri wassalaati, inna Allaha maa saabiriin. Wa salaatuhu wa salaamuhu ala sayyidina Muhammadin Sayyidil anbiyaai wal mursaliin wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole, di juróomi baat yoo xam ne du xewi du sàppi. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ci seen xadiisu sabaax, di ci sof ak yéen li ma ci sosoon ak yéen ci seen xadiisul sabaax bile. Lañ ci sosoon nag moo doon Alquran, téere bu màgg bu tedd boobu suñu borom binduñu ñu jéem a war a hittewoo ba xam li nekk ci leetaram bile. Rawatina muy leetar boo xam ne suñu njariñ rekk la leetar bi ëmb. Leetar la boo xam ne képp ku ko jàng jëfandikoo ko, danga ca indi say njariñ ak ci say xéewal. Waaye xam nga léeg-léeg ñu bind la leetar, leetar ba ëmb sa njariñ. Léeg-léeg ñu bind la leetar, leetar ba ëmb sa safaan, ëmbal la gàcce, ëmbal la toroxtaani. Léeg-léeg ñu ne la leetar nga liir, ñu ne la ah, diw de nee na yónnee na la ci 2 million, sa xéewal la. Waaye léeg-léeg tamit nga dindi leetar ba daj ji jàngal, mu ne nee na 2 millions yi nga ko ameel fii, bu weer wi deexee te fayoo ko, mu yóbbu la ci yoon. Wala nga ibbi leetar ba xool, mu ne la convocation la, mu ne daal suba ci midi ngeen dajee police, wala convocation la yaag waa tribunal, wala waa dig ñoo lay woo. Waaye yooyu yëpp mi ngi xam ci leetar yi. Leetar Yàlla bi nag safaan ak loola la, da koo adressé ñépp ku gëm Yàlla, ëmbal ko ci njëriñam la ca nekk bu ko pratiquer. Bu defee safaan ba nag mu jural ko la ca xaju. Moom nag convocation wu leetar bi ci ooteem ñaareel bi dafa nekk safaanab bi ñu génnee woon démb. Démb yaa ayyuhal lazina amanu, bii tamit yaa ayyuhal lazina amanu ñoo ko bokkale, waaye bële dafa doon tere. Am na yaa ayyuhal lazina amanu, ñu ne ko labbayka yaa rabbal izzati wal jabarut, mu ne laa taqulu raa'ina, bu leen waxati yonantu bi mukk baatab raa'ina, doonte yéen la ngeen ca namm am nañu cay porox ndollu di ca namm la ngeen ca nammut di ko saaga. Yéen a ngi ca namm ne ko bàyyi ñu xel, muñal ñu li ñuy jàngal bañ man ko, nga door ñoo bàyyee suñ bopp. Waaye xam na ñoo xam ne ñu ngi ca namm raa'ina, xee yow suñ dof bi, xee yow suñ yambar mi. Yéen ngeen koy appliquer ci fi'lu amar bi mu ànd ak mafool bi, ñee di ko appliquer ci ismu ba. Kon bàyyi leen ko. Kon digal nañu laa taqulu raa'ina, kon dafa ñu tere, bàyyi leen, bu leen wax. Ba mu paree nag mu tëjee ko ndigal ne wa qulu unzurna wasma'u Door a ñëw walil kaafirina azabun alim. Kon boo xoolee aaya démb ji ci yaa ayyuhal lazina amanu ji, gannaaw bi mu indee xarfu nidaa, indi munaadaa, dafa indi nahyu, laa taqulu, dafa indi laawu nahyu ne bu leen waxati mukk. Ba mu teree ba mu pare mu digle haat, waaye waqulu unzurna, mu digalaat ñu tamit ne wasma'u, déglu leen li ma leen di digal, dégg ak nangu. Balaa jay jeex mu daanee ko tëkku walil kaafirina azabun alim. Waaye bii nag moom dafa ñoo xoo bañ xuy ko ne ko labbayka yaa arhamar rahimin, mu ne istainu, na ngeen dimbandikoo ci seen mbir yépp su ngeen bëggee mu jag, bi sabri, ci muñ. Ku muñul doo muñ ci àdduna, barsaq, sàllaaxira. Ñu ne ko muñ rek, mu ne déedéet, was salaati. Seen mbir yépp bu ngeen bëggee mu jub, bëgg mu jag, jël leen ñaari jumtukaay yi ngeen dimbandikoo ko, mooy muñ ak julli. Kon fële dafa ñoo tere benn, ba mu ñu teree ba pare digal ñu yaay wàllis na amoon laa taqulu raayna. Léegi nu ngi def mu ne waqulu unzurna wasma'u. Am na ñaari amru yu ca nekk yu jëm ci mbooloom jullit ñi. Am ñetteelu amru boo xam ne nag ñu nag yàlla la dellu, mooy unzurna, ñun ci ñun ak yonantu bi ci la dellu, yow yonantu bi muñal ñu. Waaye ba muy jeex nag mu daanee ko laa taqulu raa'ina wa qulu unzurna wasma'u walil kaafirina azaabun alim, mu wàccee ko daanee ko nag tëkku ci ñu wuuteeg loola. Waaye bii nag moom benn ndigle moo ci ne, muy amru istainu, muy digle nag ñaari mbir, muy julli ak muñ. Ba muy pare mu daanee aaya yi ci dëxal lu mu dëxal inna allaha maa saabirina. Waaye lu tax fii waxu inna allaha maal musallina te ñaar la waxoon? Yéen dimbandikoo leen julli ak muñ, dimbandikoo leen muñ ak julli. Ñu ne ko dañ ko dimbandikoo, mu ne waaye man nag ànd naag way muñ ña. Waaye ñu ne way julli ñi nag, mu ne sama yoon waxu ca dara. Waaye ah kay wax na ca, ba mu tuddee way muñ ña rek la dugalaale julli ña, ndax ku julli ku muñut doo julli. Koo gis muy julli fa muñ, fa waxtaan gën a neexee nga dégg nodd dagg ko, muñ ko, taxawal julli ga. Fa nelaw gën a neexee nga dagg ko, sóoru ndox mu sedd mi sangu mbaa nga jàpp, téye sa torso bi dëgg ma ca jàkka ja. Waaye da ngaa muñ nelaw yu neex ya, ku muñu toon doo mën a julli julleeg fajar. Nga liggéeye wàcc, ñu teg añ bi, nga añ ba pare war a noppal, dégg noddal tusubaar ga, wala añ bi ñu ngi koy préparé sax di yàq pare guñu, nga wan ko gannaaw, topp tàngoor wi dem ca jàkka ja. Ku muñut doo ko def. Kon ba mu ne ànd naag way muñ ñi ci sama xam-xam, ànd ak way muñ ñi ci sama ndimbal, booba la àndaaleeg way julli ña. Ku julli muñ nga. Moo tax nekkul fanaan inna laaha maa saabirina wal musallina, déedéet, maa saabirina la wax. Yàlla waxam dafa fasaa. Gis nga ko tamit, gis nga aaya ji li muy gàtt gàtt, ñaari xeet yi ñuy jaamoo yàlla yépp aaya ji ndar kepp na ko. Jaamu yàlla ak saahir moo am ak jaamu yàlla ak baatin. Jaamu yàlla ak baatin gi nga xam ne yaag sa borom rek yéen a xam. Jaamu yàlla ak saahir yow xam nga, sa borom xam, jaamu yàlla yi xam. Yàlla wan ne jaamu yàlla ak baatin yépp bi ci ëpp doole mooy muñ. Ñi wax la lu la naqari, nga xam doole am kartan ci man koo faj, muñ ko ci sa biir xol, waxoo ko kenn, dégg lu la métti, gis lu la métti, lépp am ay jafe-jafe ci sa njaboot, am ko ci sa sëy, am ko ci say àndandoor, am ko ci say mbokk, nga jël lépp bës ko ci sa xol. Loola la ne ca xol ba, yow yaa koy yëg ak sa borom ma ko ca def kese. Moo bëgg a wan ne kon jaamu yàllay baatin yépp mu ngi ci ëpp doole, moom laa leen sant ne ista'iinu bi sabri. Salaati nag moom ku ko def Yow da nga xam ne julli nga, da nga gis sa bopp ci julli gi, Yàlla dana la gis, jaami Yàlla yi ngay jullee danañ la gis. Jullikat bu ne boo jullee ci kër gi dañ la gis, boo demee ci jàkka gi dañ la gis. Julli ku ci ne ngi gis ko, kenn mënu ci dara. Yàlla tamit wan na jaamu Yàllaay saahir yi bi ci ëpp doole mooy julli, maa ngi leen koy sant. Jaamu Yàllaay baatini bi ci ëpp doole mooy muñ, maa ngi leen koy sant. Moo tax mu jël ñaari jaamu Yàlla yépp, benn bu ci nekk représenté moromam ya. Salaatu jaamu Yàlla ak saahir la, dafa fi représenté mbooleem jaamu Yàllaay saahir yi: aj màkkaak, joxe asakaak, jàng alquran ak jokk bokk ak seeti nit ku génn àdduna ak seeti ku feebar ak jullee néew ak demeet dimbale ku néew dooleek. Loolu la fi salaatu représenté, waaye mooy seen kilifa, Yàlla tudd ko. Waaye ba mu ne sabru tamit, muy muñ, muy jaamu Yàlla ak baatin. Ba mu ne muñ, koor dugg na, man ngaa woor te kenn du ko xam. Kooku waxut du xam dafa woor. Kooku muñ gi moo ko dugalaale dund ay naqar ci sa xol ak jafe-jafe ah yooyu yëpp. Ba mu ne bi sabr rek dugal na mboolem jaamu Yàlla ay baatin yi. Su ko defee sabru gi moo leen fi représenté. Yàlla nag daanee aaya yene wallahi ànd naag way muñ ñe ci sama ndimbal ak ci sama xam-xam. Kon ñaareelu yaa ayyuha ji, yaa ayyuha bu ama am importance la, donte boo xamul importance amu ci. Moo tax mu ne kon yaa ayyuha allazina amanu stainu bis sabri wassalaati inna Allaha maa sabirin. Kon déglu leen xoote bi yéen mbooloom jullit ñi, xoote bu bàyyeekoo ci ku màgg, bëgg boo ko wuysee mu màggal la, bàyyeekoo ci ku tedd, xéene la teraanga ngir boo ko wuysee. Koo xamee na nii dafa laa bëgg a wàccee ci ay darajaat ya gën a kawe. Mu ne nag boo ca bëggee bokk rek, fexeel nga gëm. Boo gëmee rek bokk nga ci invitation am bi de. Moo tax bala nga xam importance xoot ak Yàlla ni mu xamee doole, buur bu day ni Yàlla bu la xooyee, boo xamoon ni boo xamutoon laaf sax jéem a la yéeg ca kaw asamaan ngir tiitaru. Laaj ko Ubay ibnu Kaab, benn saxaabiyu la jalil, saxaabiyu bu mag. Bis jot rek yonent bi ñëw ba ci moom ne ko Ubayu, mu ne ko labayka, mu ne ko sama borom ma ma digal ne déglu ma, ma jàng alquran, yow nga déglu ma. Ubay ne ko yow miñ wàccee ci yow alquran kay, xanaa yaa ko war a jàng man ma déglu la, waaye yow nga di ko jàng man ma lay déglu. Mu ne ko waaw, loolu la ma sama borom sant, nee na naa jàng lam yakuni lazina kafaroo min ahlil kitaabi, nga déglu ma ko. Ubay ne ko sa borom moo la ko sant ndax dafa jaar sama tur. Sammaani allahu sammaani, mu ne ko allahu sammaaka, sama borom moo jaar sa tur tudd la. Fa bakkaa sururan, Kaab jooya jooya jooy, Ubay ibnu Kaab jooya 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 jooy ngir ak kontaan ne Yàllaa la, Yàllaa ma tudd. Mu ne ko Yàlla tudd na la jaar ci sa tur yi, moo ma ko wax. Mu jooy. Kon yow noo mën a tudd yaa xam, waaye comme jënd nga carte membre iman rek, nga yëg nga ñàkk a yëg, Yàlla jaar na ci sa turu ci yaa ayyuhal lazina amanu. Moo tax xadis bi nii la tëddee. Anas ibnu Malik moo ko génnee, moo ne xan Anas ibnu Malik qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Ubay ibnu Kaab inna allaha amarani an aqraa alayka lam yakuni lazina kafaru min ahlil kitab. Qaala wa sammaani laka? Qaala naam sammaaka fa bakaa. Xadis la bopp imaam Ahmad solo na ko ak Buxaari yu ak Muslim ak Tirmisi yu ak Nasaa'i yu, mu bokk ca xadisu Saabatu ya. Kon lii doy na daraja yàllaam lëm xoola. Waay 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 waay, loolaa jara tiitaroo, loolaa jara puukare xoo. Te xam na ñoo xam ne tey ña ngay puukare xoo sax lu matut puukare xu, toog ca seen boîte nuit ya, musicien ba xoo leen, way leen.
Ñiy lagar lagar yi naan kaay ma kaay photo xoog man. Xam na ñoo xam ne bala ñoo xam lu leen bëgg ñi ànd ak am mbërëm làmb muy wane ne moom xam na leen, ñii photo xoog moom. Xam na ñoo xam ne bala ñoo gën a mën a kontaan ab milliardaire xoo leen, ñi yëg nañ ndeke xam na leen. Moo tax ñu mel nii buñ la xooyee lu mu guddi guddi guddi, ah mbaa déranger wu ma, nga ko déedéet, ah defuñu dara, ñun rek a nekk, nekkuñ ci dara. Te wallaahi heure boobu waa jooju xoola, moo xam président la, moo xam ab ministre la, moo xam ab mbërëm làmb la, moo xam ab musicien la, moo xam ab milliardaire la, sa mbokk mi néew doole bu la ca xooxoon nga ne kii moo gàtt xel, toog ba heure bii ni mu guddee muy xoote. Waaye yow nag yaa ngay bàkkoo ne hii ndeke gaa yi xamuñ nelaw, bi may xoo 3 heures ci guddi la mu moom ci la ma xoo di ko tiitaroo. Kon nag bu la Yàlla xooxee nag, kon yow yaay tiitaru ci xoote bu matub tiitar. Kon nag ki mat tiitar bu la xooxee nga war a tiitar. Ubay bu ko defee nag Ubay ku jooy ngir kontaan. Ñu ne nag Yàlla xoote, ñu ne ko Yàlla loo ñuy xooyee? Mu ne ñaari jaamu Yàlla yi laa bëgg ngeen bàyyi ko xel. Jaamu Yàlla gi nga xam ne maag yéen rekk ko yëg, muñ jiite leen, taxaw leen ci. Ak jaamu Yàlla gi nga xam ne man yëg naa, yéen yëg ngeen, ñeneen yëg nañ. Na ngeen ko def tamu rafet tama tax te ngeen sellal ko. Loolu la aaya ji wane. La mu njëkk a digle nag ak xam solo muy muñ. Luy muñ? Muñ daal mooy téye sa bakkan ci lépp lu sibu, nga poñe ko ba nga xam ne bakkan ba du la sóob ci lay def loolu defuwut. Waaye téye sa bakkan ci lu la neex bu la ganesee, nga poñe bakkan bi bañ balaa màmmu bay wax wax ju waxuwul ju xëpp. Kon naqar nekk ca dana waral muñ, bànneex nekk ca dana waral muñ. Waaye ku jël muñ xemale ko ci naqar rek, xamoo li xew. Ni ñuy muñee naqar noonu la ñuy muñee bànneex. Ndax nit ñi dafa am nit ñoo xam ne su leen naqar ganesee dañuy mànki. Mànki nañ di wax wax ju waxuwul, mànki nañ di jëf jëf ju jëfuwul. Wax ju waxuwul ja mooy di saalik, torox naa, fu ma jëm, kii fi ma féete woon ni meloon ci man moom rekk laa xamoon, aw ma woon benn wéeruwaay, mooy sama muy sama baay, tey dee na, tax takk gu ma soxna, amaguma nangam ak nangam, sama yaay fi mu jaar ak man, ma bëggoon a liggéey tekki ba mën koo dimbale, tey sama yaay man rek la xamoon, man moom rek laa xamoon, dee na, torox naa. Wala waa ji daan ma dimbale ci xaram tabaski, waxaat mu jot di ma dimbale ci saako ceeb, bu jeexee dimbale ma, embauché ma, kooku tey dem na, fu ma jëm. Yooyu yëpp waxi ku manqué la. Jëmal ba ñooña nekkutoon fa nga nexoon, jëm fa, dellu xattal fa nga nexoon muy ca Yàlla. Su ko defee tamit man ngaa jëf-jëf ju manqué. Jëf ju manqué ja da nga gis nit koo xam ne naqara ko gane si ak manqué tax moo jëndoon télévision bi, ma nga mer di ko toj, jëndi kaasu ndékki yi ma ngi koy toj, ñu tegal ko boolu añ bi mu wéqu ko, soxnaam si mën naa xam moo ko def lu ko naqari mu pes ko dóor ko. Manqué na. Bu demee ba giifal te bëgg a seetaan ay filma maa mu bëgg a seetaan ay xibaar ci télé bi, lam tojoon mu jëndi xat ko, yaa manqué. Kaasu ndékki yi nga xam ne moom lañ la daan tegal ak meuble yi nekk ci néeg bi nga toj ko, giif nga yaa ngi koy jëndi xaat. Soxna si waxoon la loolu naqari mbaa mu jëf la ko, nga saaga ko ndey dóor ko, balaa guddi nga tëdd ak moom. Kon yow yaa ngi yàq looy soxla xaat. Kooku ku manqué koy def. Léegi nag waaye am na ci nit ñi ñoo xam ne tamit noonu ñu mën a ñàkkee maîtriser seen bopp bu ñu amee naqar, noonu lañ ñàkk a mën a maîtriser seen bopp bu ñu amee bànneex. Mooy ne bu leen bànneex ganesee rek nga yëg ne matuñ nit. Nga bett ko may ko 2 million, mu nekkoon giir piir di gor piir, mu mujj tey takkaayu takk ndiggam soppeeku sab géwél tey, te du sa géwél ab juddu de. Takk na ndiggam li soppeeku sab géwél.
Di la tagg, di la tagg, di la défendre, di la baaxal ba mel ni kéemaan la Yàlla la moo fekke woon sa lépp. Waaye tamit nga bett ko tamit may ko 2 million, 3 million, nga yëg ko ci comportement xam ni muy doxalee ak ni muy doxee ak ni mu kontaanee, nga xool xar-xaram baa nga belli mu sigirle. Yooyu yëpp manqué rek. Waaye bu la Yàlla mayee nga am ak dal, bu la naqar ganesee nga dal xeex ak moom, bu la bànneex ganesee nga dal xeex ak moom, ne ko yow bànneex bii doo ma tax a xëpp nit mukk, ndax ku xëpp loo danoon, ku xëpp la doon doxee matatoo dara. Yow naqar wii doo ma tax a manqué mukk, danaa maîtriser sama bopp ba doon ki ma donoon. Waaye am na ci nit ñoo xam ne bu leen naqar ganesee wallaahi nga yëg ne doxatuñ kañ donoon, bu leen bànneex ganesee nga yëg ne doxatuñ kañ donoon. Moo tax Yàlla ne innal insaana xuliqa haluan ida massahu charru jasuan wa ida massahu alxayru manuan. Ñaar yi benn baaxu ci. Mu ne xam na ci xeeti nit ñoo xam ne dañ leen a bind rek ngir ñàkk jom, dañ leen a bind rek ñi ñoo xam ne saalikat pir lañ. Su leen ay ganesee muy naqar, ñi jàq tiit, seen fur fara ya dem, xamatuñu dal, ña ngay xotti seen yére ya, ña ngay xaañ seen bopp, ña ngi koy pes, ña ngay yàq seen meuble ya. Su leen gane si tamit, xéewal ganesee tamit, nga gis leen ña nga xëppal seen bopp nit. Yàlla dafa bëgg nit ki nekk montor buy dox heure. Montor bu nekkee buy avance baaxatul, montor bu nekkee buy retard baaxagut. Waaye montor bi baax mooy boo xam ne buñ ne midi mu ne midi, waaye bu gaa yi ne ñu ngi ci midi nga ne maa ngi ci 2 heures, boobu montor amul baax, baaxut, dafa lay trompé. Waaye montor boo xam ne bu gaa yi ne midi nga ne maa ngi ci 10 heures, kooka baaxut. Montor ab 10 heures nag ci midi mooy koo xam ne bu amee naqar manqué. Montor ab maanaam 2 heures ci une heure wala ci midi mooy montor boo xam ne boo mooy koo xamee ne nii bu xamee bànneex xëppale boppam nit, commencé saata jaay tiitaw yëpp ku mu warta yëpp fuuy. Léeg-léeg nga gis ko ci xale yu góor yoo xam ne 2000 dong la xam ci poosam bi, def ko ci kalpem bi, fëgg kalpe ba, dóor jiin ba, ne billaay tey ma taxal dëkk bi ci 2000. Kooku kay boo amoon million taxal réew mi. Ni manqué rek moo koy waral. Dafa bari ci ñoo xam ne dañoo fuuyi. Ku ci dem ba xilif benn sagarab carte grise, mbaa nga dem ba xilif benn million, dootoo nangooti kenn xilif la, dootoo nangu sa baay xilif la, doo nangu sa yaay xilif la, doo nangu say mag xilif la, doo nangu sax say sëriñ xilif la. Ngir ak sagarab million bii ngay lagar lagari ak sagarab carte grise bii, loola lépp manqué la. Da ngay dugg ci innal insaana xuliqa haluu'an, da ngay dugg ci ne kallaa innal insaana la yatghaa. Lu tax mu ne an raahu staxnaa? Mu ne xam ne ki nit ñoo xam ne wallaahi niñ mel meluñ ko, waaye nag niñ melut lañ mel. Bala ngaa xam niñ mel na leen koom-koom gane si. Bu la koom-koom ganesee rek ñu commencé bew. Nga ne waaye waa ji moo doon ki yaru woon de, seddoon lool, teeyoon lool de, tey mooy cëfër cëfër yi nii. Fekk cëfër cëfër yi gii la meloon, fa amutoon lu ko ko mën a melal. Waaye keroog ba ma xamee la ko mën a melal rek ngay door a xam ne nii la mel nag. Moo tax nit feek xamagul melut nenn, feek amagul melut nenn, waaye bu demee ba xam boole kook am nu mel la mel. Lu jar a bàyyi xel la. Bari na kuy yaru yaru lu fekk day yeeru rek, la muy yeeru bis bu ca jotee rek nga xam ne ku bon a ngi, ku doy waar a ngi nii. Kon nañ ci bàyyi xel, insaan amul solo, fu ko Yàlla waxee da koy xas mbaa mu ñaax ko. Inal insaana xuliqa haluu'an, kallaa inal insaana la yatghaa, qutilal insaanu ma akfarahu, wal asri inal insaana la fi xusrin. Moom daal insaan am solo, insaaniya moo am solo, mooy fexe ba nite, fexe ba nite rek mooy li am solo. Kon muñ Ku ko jël xemale ko ci boo amee naqar, xamoo li xew. Waaye boo xamee naqar, ni ñuy sàkkoo ci yow nga muñ, maîtriser sa bopp ba doo manki. Soo amee bànneex, am koom-koom, am wér, am jàmm, am sutura, noonu la ñuy sàkkoo ci yow nga muñ, maîtriser sa bopp ba doo xëppal. Ku xëppal matatoo dara, ku mànkil matagoo dara. Waaye daal kiñ soxla mooy ki mat lañ koy doxee. Moo tax kon nit a ngoog ak doxadeem ga bu demee commencé. Moo tax Yàllaa ngi wane sax doxadeeg nit. Allahu lazi xalaqakum min dofin summa jaala min baadi dofin quwwatan summa jaala min baadi quwwatin dofan wa shaybatan yaxluqu maa yashaau wallahu alimul qadir. Suratu Ruum, aaya 40, aaya 54. Yàlla ngi ne hee doomu aadama ji, doxadee doxadi doxadi ba bu ko weñ dalee sax muy bëgg a toox. Fu nekk ma ngay pëtë pëtë bi ay loxom di dàq weñ wa. Léeg-léeg weñ wi ñëw ba dal ci kaw bakkanam. Waaye doomu aadama ji doxadi ji nga xam ne mën naa naan ndox sax sorox jaaree ca bakkan ba dee, mbaa muy lekk fot jaaree ca dee, wala ab yax galan ko mu jaaree ca dee. Waaye doomu aadama mu ñàkk solo bi nga xam ne aw ñaqam dafa koy xasawal, waaye ak dégg bu ko jamee sax wala aw yoo matt ko nga ma nga yëg métit wa. Lu ne muy def, takki ay sànke, dem commencé jël garab yooyu fu ne nga taal looy daw aw benn yoo su ndaw su ndaw mu ñëw bokk ak sa logement bi. Moo tax léeg-léeg nit juum, ñu naan kër gi, mu ne sama kër la, maa moom titre foncier bi, ngi ne sama tur. Ngaa juum. Ba nga ci defee sa tur, war nga cee defaale yeneen i tur. Xam na fa ñu fa dëkkaale yow ñoo mënta génnee sa titre foncier bii. Yoo yaa ngi fa dëkk ak seeni njaboot yu góor ak yu jigéen ya ñëw loose fa, dara nga ci mënut. Takk nga sànke dawuñ, bay nga bay gon bi, lu ne nga def dara. Ay weñ ña nga fa ñëw dëkk ak yow ak seen njaboot. Ay gunóor a nga fa ñëw loose, mënoo ca dara. Ay janaxang fa, mënoo ca dara. Ay mbott sax léeg-léeg ñu nekk fa, doo ca mën dara. Kon bul waxati ne sama kër gi, waxal seetal ñu ko bokk ak. Dafa bëri sa kër gi ñu ko bokk ak yow de. Ni nga xamee njaboot dugal ci la ñu xamee seen njaboot dugg ci biir. Léeg-léeg sa jaan dëkk fa, dara nga ca mënut. Ñenn ña kaña yaa nga dëkk seen biir kër ya, mënuñ ca dara. Moo tax waajibam ne ma man sama luyaas locataire lañ may fontoo, weer wi dee na fayuñ ma, dama leen di génnee. Ma ne ko mbaa da nga génnee yeneen locataire ya fa ne te ñoom mosuñ laa fay dara te di la yàqal. Man ngaa génnee xaala janax ya ak yooya ak weñ ya ak gunóor ya. Mu ne ma dee yooyu kay man mënuma ca dara, saa yu ma pompe gi ñëwaat. Mu ne kon ba fa ñële tey naxanteeg ñoom, boo ko bëggee boo defee nga am jàmm. Kon yow mu doxadi bi nga xam ne bu la yoo mattee sax ngay bëgg a dee, doxadee doxadi ba mënoo jàkkaarloog yenn xeeti mbugal yi ak yenn soxo baat yi, nga nekk fi, man ngaa dund fi lu yàgg di nërmalanteeg ay jafe-jafe. Kon ku mel nii, ku doxadi kii dëgg-dëgg, bu dimbali ko boromam ci muñ rek dafay gën a doxadi. Muñ rek moo la ci mën a génnee ci lu bëree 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 bëri. Bu sa bakkan bi buuree bëgg laa xëppal loo li nga doon, nga bañ. Bu sa bëkkër bi buuree bëgg laa xëcc jëmee la ci suuf, nga bañ. Ndax dañ laa bind ci diggante faiblesse ak noblesse. Léeg-léeg nga feebu la feebu la feebul ba gën a doxadi aw yoo. Moom la Alquran ne in humu illa kal an'aami, ba ci yàgg mu ne bal hum adallu. Waaye léeg-léeg nga noblesse nekk ci yow ba nga gën a foor malaaka. Inna lazina amanu wa amilu salaat ulaayika humul xayrul bariya. Kon doomu aadama dafa nekk ci diggante faiblesse ak noblesse. Ñaar yi yépp nag benn bu ci nekk dafa xam foo ko donnoo. Jenn jëmm nga joo xam ñaari maam, sa ñaari maam yi di la xëccoo. Benn maam ja mooy maamu suuf di ban, benn maam ja mooy maamu asamaan. Sa ruuxu gi asamaan la dëkk, sa jëmm ji dëkk ci suuf. Maam ju nekk nag bu sañoon sëtam niru ko. Sa ñaari maam yi di la xëccoo, maam yi suuf naan la waay waay sët, sama sët kaay niru ma waay. Soo ko niroo nag di wax wax ju suufe rek, di jëf-jëf ju suufe rek, ba ne nërmal ci suuf torox.
Sa maami asamaan ne la waay sama sët bi kaay nuru ma waay ci jéem a jëf-jëf ju kawewu, wax wax ju kawe, jëf-jëf ju kawe, jéem a bokk ca gaa yu kawe ya, ba nga xëy Yàlla classé la ca liste malaaka ya. Kon niru sa maami asamaan gi sa ruuxu gi dëkk moo gën jéem a niru sa maami suuf gi nga xam ne ci la sa jëmm gi dëkk. Boo ko defee rek torox. Lu jar a baxi xel. Su ko defee nag kon muñ a ngoog am solo lool. Moom muñ nag gannaaw bi ma la définir baat bi ci luxa, wax la ko tamit ci sariya, te mooy tënk sa bakkan ci jamonoy neex-neex ak tënk sa bakkan ci jamonoy naqari naqari. Nga def ko jéem a roy sa borom, jéem koo niru nirulu. Ab jaamab Yàlla dafay war a jéem a niru boromam. Kuy muñ Yàlla ngay dimbale. Yàlla mën a muñ, dafa mën a muñ ba bañ ko ci turam ya. Asmaaullaahil husna da nga ca fekk tur wu ñuy tuddee as-sabuur. As-sabuur ala wasni faul, nekk siixatul mubaalaxa, du saabir de, mais sabuur la, muy muñaa. Kon dafa mën a mën a muñ a muñ a muñ ba kenn mun la ko wax. Kooku mooy Yàlla. Yow nag da ngaa war a àbb turu Yàlla wile ki di sabuur. Yàllaa ngi nii bind mbindeef yépp ñi di ko bokkaale, di jaamu keneen ku dut moom, ñi nekk ci ron suufam ci di ko saaga, ñi nekk fi di ko xas, ñi nekk fi di ko wutal wujji, ñi nekk fi di ko wutal doom, ñi nekk fi di ko wutal nawle, lépp mu muñ rek nekk sabuur. Moo taxoon yonent bi wax na ci hadis boo xam ne Abi Muusa al Ashari yu moo ko dégg ci yonent mu ne qaala laysa min ahadin aw laysa min shay'in asbaru ala azan sami'ahu min Allah innahum la yad'una lahu waladan wa innahu la yu'aafiyahum wa yursaquhum wa yarsuquhum wa yarsuquhum. Hadis la bopp Buxaari yu moo ko génnee moom kenn, waaye Muslim andiwu ko. Mu ne xamul kenn ku dàq mën a muñ Yàlla ci lor. Ma ngay dégg la ko gaa yi wax léegi-léegi ñi koy xotti na am na doom, moom mu leen di jàmmal rek, di leen di wërsëgal. Kon nag laysa min ahadin aw laysa min shay'in asbaru ala adan sami'ahu min Allah taala innahum la yad'una lahu waladan wa innahu la yu'aafiyahum wa yarsaquhum wa yarsaquhum. Kon dëgg-dëgg nañ roy Yàlla ci àbbu turam wi di sabuur. Suñ bëggee baaxle nañ roy Yàlla ci àbbu jikkoom jile di muñ, jëfloo ko. Nga def ko lu ko loo xam ne lu méttee métti la ci waxin, mu man koo faj léegi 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 balaa ngoon a jot. Mu baaxi la fi di la dolli jàmm, di la dolli sutura, di la dolli xéewal, bëgg sax nga gaaw tuub bala ngaa dee. Su namee ci yow ak texe di nga nekk ca loola ca loola ba far deexaaleeg moom, man ngaa dajeeg moom sax mu jéggal la, bu ko neexee tamit mu mbugal la. Kon nañuy roy Yàlla ci muñ. Waaye daal tooñ nañ ma tay tay, xam naa doole tay tay, damay fayu tay tay, loola baaxut. Sa doom tooñ la nga mën koo faj, faj ko léegi. Du ngóora. Sa jabar tooñ la, ñu yaakaar ne yaa ko gën a mat ba taxoon ñi muur ko jébbal la ko, nga ne tey ma wan ko sama diisaayu loxo ngir ak manki. Sa mbokk tooñ la di sa rakk, nga xëpp ko doole, ne tey ma wan ko sama diisaayu loxo. Demeet Yàlla may la garaat boo xam ne kenn amu ko, nga jiite nit ñi, Yàlla jox la doole, nga jël doole jooja au lieu que ñu war laa tooñ nga war cee muñ, nga ne dama ciy far tooñ nit ñi sax duma leen. Xam na lu lay xaar. Irhamu man fil ard yarhamkum man fi sama. Yërëm leen ñi leen féetee suuf, Yàlla mi leen féetee kaw xëpp leen doole yërëm leen. Kon mbokki jullit ñi, nañu xàbbu turu Yàlla wi di sabuur, tabaarakallaahu, def ko mu bokk ci suñuy tur. Nañuy xàbbu melaw Yàlla wi di asabru, boole ko ci suñuy melo. Suñ ko defee rek xam jàmm. Te gis nga muñ, tabaarakallaahu, koo fi gis mu am résultat, moo xam résultat wu àdduna la, moo xam résultat wu àllaaxira la, boo toppee tànk ya la ko ko jox rek muñ la. Ku muñ muñ.
Jigéen goo fi gis muy sëy, léeg-léeg jëkkëram dóor, léeg-léeg jëkkëram saaga, léeg-léeg dépense manqué, léeg-léeg jëkkëram toroxal ko ci mbooloo, mu muñ ne tànn naa nekk xaram kër gi, loo ma teg ma tegoo ko, xaw ma dara lu may bañ nijaay. Wallaahi yàgg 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 mooy jur gaynde kër gi. Waaye boo ñëwee nag wan sa jëkkër ne ko sama nawle nga, xëppale woo ma dara, looy jaay danaa ko jënd, maa la gën a xamadi, gën laa reew, di gaynde gaynde lu ci sa kaw kër, ci sa kaw jëkkër ji. Bu ne benn nga ne fukk, bu ne ñaar nga ne nangam, nijaay loolu mënuma ko. Bu la defee lu la naqari nga wan ko ca lal ba, bu tëddee nga sol sab jiin wane gannaaw, commencé maanaam tafu ca miir ba. Hee, yaay jur xaram kër gi. Kër goo dem ñaara fa ne, ñaari tooguwaay fa am, banc bi ak basan bi. Boo tànnee yow jigéen gi toog ca basan ba, bu ëllëgee sa doom ja mooy toog ca fauteuil ya, ca banc ba. Boo tànnee ñëw ferankulaayu ci banc bi, ci fauteuil bi, bu ëllëgee doom juy toog ci basan ngay am. Kon jigéen goo fi gis mu am résultat wu doom ju baax, wallaahi muñ rek moo ko ko may. Xale boo fi gis mu am résultat, dema dem ba jàng nekk cadre, dema dem bay faye ko ay millions, dema dem ba xilif ay moromam yu bari. Cey bu la wanoon CV bi fi mu jaar, mën naa am baayam ku néewoon dool la nekk ca àll ba muy bayandoor ak moom. Baay ja takkal ko mu ñëw fii, du am fu mu fanaan, fekk si ay mbokk yoo xam ne ci waañ lay fanaan. Xam na fi ñoo xam ne tey ay cadre lañ, ci biir waañ lañ daan fanaan. Ñenn ñi ci saal bi la ñuy fanaan ak seen mat la, bu ñu xëyee rek gaaw lalli ko, aj ko ci kaw. Bu tàngooree terrasse ba mooy nekk seen néeg. Ñenn ñi buntu kër ya ñu lal ay carton. Waaye bañ ko muñee di jàng université, di jàng, ñenn ñi di muñ di bokkaate ay néeg, mujj nañ nekk ay cadre yu xilif seeni morom. Bëri na ñoo xam ne ba ñuy ñëw fii Ndakaaru dañ leen takkaloon seeni wëlis, amuñ fi benn njaatige lu dul buntu palaasu nit ñi. Fa ngay nelaw ba biddanti, waa ji ñëw wéq la, jugal nga jug, daal di ndeysaanam xamoo fooy jëmati. Waaye mujj nañu ñooña kër yañ romboon, ndeketoo ñoom ñoo mujj moom kër yi. Oto yañ doon daw ñoo mujj di ko dawal. Ñi doon daw oto yi ñooy mujj dawal oto yi. Kër yañ doon seen di téen ak waaye kër gi état sam bi, ndeketoo sa kër la woon, da nga koo xamutoon rek. Yooyu yëpp ba nga muñee mujj nga dem ba xegg foofa. Kon ku dul muñ doo xilif kenn, ku dul muñ doo yore kër. Danaa koy wax, ñàkk fulla ba sa kër taxaw moo gën xam fulla ba sa kër tas. Ku dul muñ doo xam doom ju baax. Ku dul muñ doo dégg sëriñ daara. Ku dul muñ doo dégg ilimaan. Ku dul muñ doo dégg sëriñ. Ku dul muñ doo dégg monsieur le ministre. Ku dul muñ doo dégg monsieur le président. Ku dul muñ doo dégg monsieur le ambassadeur. Waaye ku dul muñ doo dégg maanaam prof bi, doo dégg maître bi, doo dégg, doo dégg, doo dégg mboolem maanaam garaat yooya gaa yaay takk. Muñ rek mooy tax nga mën caa xegg. Moo tax xoolal yonent Yàlla Yusufa nekkoon tout tànk ci roon ay doomi baayam. Defuñ ko, deful leen dara lu dul gis nañ ne suñ baay daal moom la gën a bëgg. Moom daal suñ baay mii daal yëg nañ ne ni mu bëggee Yusufa ak rakkam ji de Bunyaamin bëggeewut ko kenn. Ñu jël koo jël a jël a jël nax seen baay, yóbbu ko ca xàll ba, dóor ko ba fóot ay sagaram, sànni ko ci kàmb pour toroxal ko. Ne bu ko suñ baay gisatut fam ko tegoon mu teg ñu fa. Fekk dañoo xamul, léeg-léeg ñàkk xam danay réeral nit, waxin la fekk njàngale la ci seen biir. Léeg-léeg da ngay gis foog ne waa ji moo la teree feeñ, te waa ji bu fa newoon tamit, bu fa newutoon tamit doo feeñ. Ki Yàlla bind ne du feeñ ba yowmal xiyaam, bu ñëpp deewoon sax du feeñ. Waaye nga gis waa ji feeñ, nga ne ah, kii de bu fi newutoon tey rek man ma feeñ. Pexe moo def pour jëlee ko fi, da nga ko fexee def, kooka jógee ko fa nga keroog nga gën a nëbbu. Gaa yi ne Yuusufa ñu teree feeñ, nañ ko nëbbu. Bu ko gisatul dañ feeñ. Sànni ko ci kàmb, ndeke dañuy gën a feeñal Yuusufa. Ñu jël ko dugal ko ci kàmb gi, teen bu yàqu bi, waaja dugal fa baagam mu jàppandu ca ba génn.
Kooko yóbbu ko naan ñu ne ko mu ngoog sama doom ji, sama xale bi, ñu ne ko suñ jaam la, moom lañ doon seet, mujj ga jaay ko waaja. Kooka dem ba mujj jaay ko, ñu koy jaayante ba mujj dugg ca pale ba, pale buur ba. Mu mujj ga nekk ba mujj moom mu mujj xilif pale ba, di kilifa goo xam ne doomi baayam ya ñàkk bay jëggaani lu ñuy dund, takk seeni bagage fekk ko foofa. Ba mu ñëwee, xoolal fi mu jaar ci coono muñ ba mujj nekk kilifa gi. Gaa ya xool ko ne ko: A innaka la anta Yusufu? Qaala ana Yusufu wa haza axi qad manna Allahu alayna, ndax innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudiu ajra al muhsinina. Suratu Yusuf aaya 90. Ah, yow yaa Yusufa? Mu ne ko man mi maa Yusufa, kii sama mbokk la, pexe mi ma defoon yëpp pour téye ko sama mbokk la, muy Bunyamin. Maa ngi leen yëgal ne wallahi ku ragal Yàlla boole koog muñ, loo yóotu danga ca jot, te Yàlla du sànk jëfi ñuy rafetal. Xoolal fi Yusufa départ, 10 at ak lu teg ñi génne la sa kër baay, sànni la ci kàmbu nga muñ ko, ci ab teen nga génn ñu ne la suñ jaam la jaay la, nga soppeekub jaam, jaam baa mujj nekk di président wu dëkk bi. Ñoom ñoo ñu defoon ko ko foog ne dañuy Yusufa day xées, ñoom ñuy xéeg, ñu mujj ñàkk luñ dundee ba takk seeni bagage ñëw, mu ne leen dem leen ngeen indil ma seen ñoñ ñi ma yore leen, indil leen ma seen soxna yi ak seen doom yi, yéen ñëpp tey ma yore leen, lee ngeen xamoon lebal ma ko, man tey lii laa xam pour faye leen ko. La tasriba alaykum yawma yaxfiru laahu lakum atuni bi ahlikum ajmaina. Ñoom ñëpp ñu ñëw, Yusufa yore leen. Moo tax kon léegi-léegi ngay jéem a baaree koo xamee ne nii wërsëgam Yàlla, sa wërsëg Yàlla nga ko teg ci loxoom, sa réussir Yàlla nga ko teg ci loxoom, sa tedd Yàlla nga ko teg ci loxoom, nga koy jéem a xeex fekk sa bopp ngay xeex, fekk xamoo sa dara. Kon yéen jigéen ñi bàyyi leen nekk ci biir kër yi di wujjee, di jéem a liggéey seen doomi wujj yi. La ngeen cay def lépp ci seen kaw lay këpp, la ngeen cay def lépp ci seen doomi bopp yi lay këpp. Bàyyi leen nekk ay mbokk, ay doomi bàyyi la ñoom nangam di xeexante liggéeyante, loo ca def ci sa kaw lay këpp. Bàyyi leen nekk ci dëkk di xëccoo ay pal yu du dara ba mu jaral leen liggéeyante soxoralante. Waaye léeg-léeg nit ñi dañuy soxora soxor bay xëccoo loo xam ne même boo leen ko joxoon mënuñ koo doxal. Waaye dañ ne daal man mënuma koo doxal, waaye ki ko mën a doxal bu mu ko doxal na yàqu rek moo leen ko jaral. Loolu tey moo baare dëkk yépp, moo ko yàq. Foo dem ne soxor, tawab soxor gi fii la ëppee. Foo dem rek da nga wax ne tawab soxor bi ak tawab fiirante bi ak tawab liggéeyante bi fii la ëppee. Xañaanante goo xamee ne nii kenn mënu la ko wax. Su ko defee nag kon Yuusufa ngoog fa mu mujj ak doomi baayam ya, waaye film la bu ñu doon suyel, waaye ñoom ñëpp nit ñu mat lañ, nit ñu baax lañ, nit ñu ragal Yàlla lañ. Kon ku muñ yàgg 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 da nga muuñ. Yuusufa muñoon na nangoo nekk jaam, muñoon na dóor ya ko doomi baay yey dóor, muñoon na nangoo tabbi ca kàmbu ga, waaye mujj na muñ nekk di président wu Égypte ba. Ba mu taxawee ne ij'alni ala xasaa'inil ardi inni hafizun alim, fa mu mujj. Waaye tamit Yàllaa ngi ne gaa yi fi nekkoon tey kat nekkoon ñu xeebu, xamuñu, amuñu, ba ñu muñee mujj naa leen def ñuy ay ilimaan, nekk ay njiit ci seen kanami population ya. Wa ja'alnaa minhum a'immatan yahduuna bi amrinaa kañ lama sabaru. Mu jeex. Banu Israayila gile Firawna nekkoon di toroxal, jàppale ni jaam, di leen dóor, di leen liggéeyloo. Ba ñu muñee Yàlla mujj na toroxal Firawna, jël oram baag paleem baag seen suuf ya gaayam ya doon loo ko banu Israil. Wa tammat kalimaatu rabbikal xusna ala bani Israila kañ bi ma sabaru. Waaye tamit Yàlla nee na ku muñ ma jox la payoor bu dul jeexati, fay la ko. Lu mu wax wala na gis yenn lazina sabaru ajrahum bi ahsani ma kaano yaamaluuna. Suratu Naxli aaya 86. Kon ku muñ muñ, kenn mënu ci dara. Ku muñ muñ, muñoy lépp. Muñ nag boo demee ci gaay yi Yàlla yi dañuy wax ne ñetti daraja la xam. Xam na muñ ak ñu dëddu ñi, am na muñ ak tabaarakallaahu ñuy tuub di dellu ci Yàlla, am na ci muñ goo xam ne xalaa kulli xaal Dañ koy tuddee maanaam darajatu zahidin, am bu ñu tuddee darajatu siddiqin, am bu ñu tuddee darajatu taibin. Ñetti façon yi moo am, mooy képp ku muñ ba bàyyi bànneex, sa bànneexu bakkan nga xeex ak ba dugalu la ci kàmbu. Na Yuusufa xeexoo nag doo bakkanam ba ko soxna sa sàkkoo Sulayxaa di jabari buur ba. Wallaahi kooku mooy darajatu taa'ibiin. Boo muñee nangoo gërëm dogalab Yàlla bi ci lim la dogal, mu bari mu tuuti, mu neex mu naqari, kooku mooy darajatu saahidiin. Soo muñee nag Yàlla nga bëgg, ndax dara nag boo ko bëggee, ki nga bëgg lum la teg lu métti métti dafay soppeeku bànneex, kooku mooy darajatu siddiqiin. Boobu daraja nag tabaarakallaahu wala yile daraja ñoo jër a xëccoo. Kon nag muñ a ngoog ak doole ju réy ji nga xam ne muñ xam na ko, te ab jullit daraam pertut. Lépp lu la mën a dal ci nattu, wallaay sippeeku bàkkaar rek, yëkkati ko waayu daraja rek, xéegu waayu ay maqaama rek. Léeg-léeg Yàlla bëgg laa takkal garaat, vérifier say julli matut, lu mënoo caa xamee garaat, say koor mënoo caa xamee garaat, say jàng alquran mënoo caa xamee garaat, mu mujj teg la nattu nga muñ ko, mu xéegi ci say garaat. Moo tax yonantu yi gis nga ko ñoo fi ëpp nattu, moo tax ñoo fi ëpp garaat. Yonantu bi ne ashadu nnaasi balaa an al anbiya suma al amsal, yubbu, maanaam yubbtala rajulu ala xasabi diinihi, fa in kaana diinuhu, alhamdulillah, fa in kaana diinuhu sulban istadda balaa'uhu, wa in kaana fi diinihi riqa ibtalaahu laa ala xasabi diinihi, fama yabrahu albalaa'u bil abdi hatta yamshi ala al ardi wa ma alayhi xati'atun. Hadis la bopp Ibnu Maajaha moo ko solo ak Tirmisi indi na ko, mu bokk ci tabaarakallaahu hadis yoo xam ne yu wér a wér a wér la. Kon yonent yi ñoo fi ëpp nattu, ndax Yàlla mooy koo xam ne bala laa nattal nattu la. Bu la nattalee nag, bu la nattalee, bu la nattoo nga muñ, mu nattal la xéewal yi dul jeexati. Moo tax mu ne danañ nattu nit ci kem diineem, bu diina ja dëgëree nattu ya dëgër, bu diina ja xoyofee nattu ya xoyof. Saxaaba yi ku ci mos a toog 40 fan amoo nattu, da ngay wax lu ma def Yàlla, xanaa benn Yàlla bëggul ma, gisuma benn nattu. Ñun nag ku say nattu takkarnaase nga ne man lu ma def Yàlla. Kon nag nattu yaa ngoog ak balaa yi nekk nekk lu xam a xam solo. Ab jullit daraam pertut, bu la Yàlla nattoo benn mu ñëw di effacer say bàkkaar, di kafaara say ñaawteef, di xoyofal ci nit ki xenu bàkkaar yi ëllëg yawmal qiyaama, di la waral tamit tabaarakallaahu ay yëkkatikuwaayu daraja. Moo tax Alquran ne man ya'mal su'an yujza bi wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasiran. Bi aaya ji wàccee, Abubakar dafa tiit ne kayfa salaax ya rasulallah, naka la ñu mën a baaxee? Kullu shay'in amalnaahu jusinaahu, lépp luñ def fekkee dañu koy fay fuñ jëm. Yow yonent bi ne ko xafarallahu laka ya Ababakar, yow Abubakar, yàlla na la Yàlla waay jéggal say rëcc rëcc yi. Alaysa tansibu, alasa tansibu, alasa taxsinu, alasa tusibuka, maanaam la waaw. Mu ne qaala balaa. Mu ne fa huwa mimma tujzawna bi. Mu ne ko waa yow Abubakar, ndax dooy xam nattu, dooy xam, dooy feebar, dooy jàq, ay tar-tar ndax du lay dal? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko yooyu la ko Yàlla di fayee. Benn mu def la ko sa directement wala mu nekk indirect sa njaboot, ba ci dàll woo doon dox dagg sax, lampe borom seetaanee mu fay, courant coupé, nga xam lu la naqari, yooyu yëpp say bàkkaare ngay sippeeku, say darajaa ngi yéeg. Moo tax Yàlla ne man ya'mal su'an yujza bi, mooy aaya ji gën a raglu ci Alquran. Yonent bi firi haddi aaya jooju ne maa yusibul mu'minu min nasabin wala wasabin wala hammin wala xusnin wala asan wala gammin hatta shawkatu yusaakuha illa kafara laahu biha min xataayaahu. Hadis la bopp Buxaari yu ak Muslim ñoo ko indi. Yonent bi nee na du jot jullit bi nekk jullit rek moo xam importance. Jullit bi daal coono du ko jot, wala feebar di ko jot, wala njàqare di ko jot, wala tiitaange, wala lor, hatta dégg ko jam sax Mu sekki ko lu dul dafa kafaara ay ñaawteefam. Lii boo ko xamee kay sa dara pertu, neexal julli rek moo am solo. Yii yëpp boo ko xasee doon sa dara pertut. Moo tax Yàlla bu bëggee jaam bi dafay gaawee ay mbugalam ci àdduna, su bëggul jaam bi dafay yéexe ay mbugalam ba àllaaxira. Yonent ko wax: ida arada Allahu bi abdihi alxayra ajjala lahu aluqubata fi dunya, wa ida arada Allahu bi abdihi sharra amsaka anhu bi zanbihi. Loolu la wax, xataa yuwaafi lahu bihi yawma alqiyama. Wa qaala nabiyu: inna uzma aljazaa'i maa uzmi albalaa'i, wa inna Allaha taala ida ahabba qawman ibtalaahum, fa man radiya fa lahu rida, wa man saqata fa lahu suxtu. Kon lii la mbir yi demee. Yàlla bu bëggee jaam bi dafay gaawi ay mbugalam, nattoom yi bëri ci àdduna, nattu bu mu génn bari nattu ñëw, xam nattu yu sëy, xam nattu doom, xam nattu njaboot, xam nattu mbokk yu bon, xam nattu xalal ju yàqu, xam nattu dëkkandoor yu lay lor, xam nattu ay noon yu yàq sa der, xam nattu ñu lay liggéey, xam nattu ñoo xam ne xéenewuñ la lu baax. Yooyu yëpp boo ko muñee rek, bu jeexee jeex na, nga dem aljana. Waaye bu nammee ci jaam bi safaan ba, dafay xam jàmm, xam wërsëg, xam am sutura, xam am teraanga, njaboot ga baax, léppam baax, mënoo koo gisal benn lawlaa, léppam a ngi tegu ci yoon. Fekk nag bu demee ba yowmal qiyaam rek, Yàlla nag door a wàcce nattu ci moom, mbugal ko mu dem safara. Yàlla na Yàlla musal ñu ci. Kon nag yooyu yëpp nu la Yàlla melal, na nga ko gërëm te doyloo ko, moo gën ni nga bëgg a mel. Yonent bi nee na màgg ak fay ku ko bëgg a xam da ngay nangoo dékku màggu màggu nattu yi. Nattu yu rëy yi kat bu seeni borom ñooy am payoor yu mag ya ëllëg. Yàlla bu bëggee jaam dafa koy nattu, bu gërëmee mu xam ngërmande ëllëg, bu sànjee Yàlla dugal ko safara. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon nag muñ a ngoog di ama am importance lool. Loolu mooy première waxtaan wi ci muñ. Xam naa boo ma toppee suba nag ci waxtu wi ma wax na nag muñ ak xaaj ya, bu ma ca bàyyee ko door laa wax julli, ndax ñoom ñaar lañu Yàlla sant ci aaya ji, ci yaa ayyuhal lazina aamanu sta'iinu bis sabri wa salaati. Te booba léegi maa ngi yow ci muñ. Suba nag ma wax la xaaji muñ, wax la payoor ga, door a wax ak yow tamit ci julli insha Allahu. In uridu ila al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kar.